Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy waxee saa su ne, waaye mbégte laay am ànd ak Maysa sama caméraman. Tey nag ñu daal di ñëw seet si benn champion boo xam ne kenn dootu ko présenté ci wàllub làmb, ndax bu ñu ko invité yaakaar naa ni si jamono ji kenn du laaj lu ko waral. Tey ma dalal Wouly Wouliwaat, ñu fas yéene sekk waxtaan ak làmb yi nga xam ne ñoo fi jot a weesu, waaye tamit waxtaan ci làmb yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Alors mbër, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internet Dakar.
Maa ngi lay fay bu baax, di la sant, di la gërëm. Kii sax aji ku baax ni ku baax a baax a baax. Di nuyu Maas aussi, Maas sama xarit, dina ko di nuyu sa cameraman bi may sa vraiment, di nuyu waa Dakar Live ñëpp, parce que Dakar Live sama kër la. Dinoo yàgg, Maas di sama xarit, ñu yàgg. Moo tax yow aussi ngay nit ku baax, man nit ku ma neex la, parce que yow da nga am personnalité, da nga teey, da nga yaru vraiment. Mos ma dëgg ci lenn lu ñàkk fayda. Moo tax si liggéey rek nga gëm, moo tax it saa ma wooyee di nga ma am, macha Allah.
Sonal naa la torop nag, rawatina semaine bi.
Nooy mais nag dégg ma la, yow li nga am ci man yombul, parce que yow man maa la bëgg a sama bopp yow, parce que sa jikko la, da nga baax, yaru nga, xam nga, teey nga, doo dépassé nit, xam nga, doo laaj laaj ju vulgaire, doo daa, macha Allah, kontaan.
Am na solo. Alors tey dañuy door waxtaan wi ak làmb yi nga xam ne weesu na fi, muy diggante Zarko waaye aussi ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Gis nañu seen làmb passé na, Zarko am ndam ci kaw Gris Bordeaux, def nañ seen dernier face à face. Dégg nga kàddu yi nga xamante ni jot nañ koo wax tey, boo amoon loo ciy sànni.
Waaw, Zarko di ko félicité, di encourager Gris Bordeaux vraiment. Gris Bordeaux nag bi dégg naa ko mu ne dañ ñëwaat, waaye man di wax dëggu sa rek en tant que sama grand frère, man li ma wax Gris Bordeaux combat bi passé li mu ci wone vraiment, su ma doon moom ma wax dëggu si Yàlla, néew ma ko nag na bàyyi bëre, parce que nag nit ñi aussi nañu bàyyi di wax diw jeexal na, diw na bàyyi. Mais aussi Gris combat bi li mu ci andi, bu dee noonu la continuer lam aussi bi ba mu bàyyi, parce que Gris xam naa ko, nit ku bari jom la, nit ku bari valeur la, mais am na yéen défaite yoo xam ne vraiment bu nga koy naree di ko daan, mu teel a bay bëre moo gën, parce que xaalis bi neex na, mais aussi ñëw ñu lay humilier, xam nga, ku ne di la xas, loolu moom dara dara jaru ko. État forme bii ma gis Gris Bordeaux yor keroog, wax dëggu si Yàlla, daanut ñii fi nekk. Wax na wax dëgg, Gris du mag noonu, parce que moroomu amee seen la Bombardier, te ñooñu ñëpp ku ci sumeku da ngay andi doole pire. Mais keroog vraiment Gris sama mag la, mais bi mu sumeku wax dëggu see la, man xaw ma lu xew, xamewuma ko, parce que état bi ma ko gisee keroog, wax dëggu see la, du état physique bu mën a daan mbër.
Mais est-ce que Gris Bordeaux amati na kàttan pour mën a tenir entraînement yi mu doon def pour mën a indi aussi état bi ngeen?
Non, Gris du màgg rek ma la wax naa la, ñoom Ahmed Sène seen morom la, te Ahmed Sène fii mu toll comme Sa Thiès bi mu sumee ko état de forme bu baax a baax la am. Gris Bordeaux bu demee booy bëre ay rakam, man ni ma ko conseil mooy muy andi état de physique bu am solo, ñëw sumeku comme ak Ama Baldé boo bi mu sumee ko ñëpp a xam ne vraiment liggéey na, mais combat bi liggéeyul moo tax ñu daan ko.
Tey wax yi ñaaw yi nga xam ne fekk si na ko, am na si ñoo xam ne waa Fass lañu bëri ay wax yi ñaaw yoo xam ne dañ ko teg ci kaw ki nga xam ne moom mooy Tigre bi muy Gris Bordeaux. Ndax rafetlu nga tey réaction yi nga xam ne am nañ ko?
Non, rafetlu ma ko, mais nag lépp moo ko yóbbu boppam. Xam la moo tax bu ñëwoon sumeku nekk ci état de forme bu baax, même bu nu ko daanee kenn du ko xas, mais Gris dafa ñëw sumeku, kenn xamewu ko, xeexul, bëréwul, daan ko. Nit ki gis nga ñooñu koy critiquer, dañu ko bëgg rek, parce que nit ki bu la bëggee nga bëre daanu, foog mu mer. Mais nag gis nga daanu aayul, man mi damay bëri di daanu, di bëri di daan, mais mosuma daanu ci ñàkk fayda wala mas ñàkk jom. Gris aussi ñàkkul fula, ñàkkul jom, mais état de forme bi mu andi keroog vraiment kenn xamu ko. Te it ñëw na, xeexul, bëréwul, sar ko daan ko jël bu yomb, foog ay supporteram gën énervé, mer.
Ndax gisoo ni jamono ji jaarukaay la pour mbër yi ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo war a yéeg?
Moom waru ko nangu, Parce que dafa am rakk te it Maodo mooy rakkam. Man de wax dëgg si su ma ko doon diggal, xaalis neex na, mais valeur moo ko gën, valeur moo ko gën xaalis, parce que personnalité dafa am solo. Yékini personnalité am mayitu ko. Yékini bi muy bàyyi bëre jeexalul, mais personnalité bi mu wone bi ko Balla Gaye daane yi la dëgg ñu daan ko muy bañ ñu humilier ko, mais dafa tere bay. Gris Bordeaux depuis 10 ans am victoire. Man li ma ko xelal mooy mu jàppale rakkam Maodo, parce que Maodo c'est un très très grand champion.
Kon tey ànd nga ak ñi ne dafa jot mu jox Maodo léegi?
Non, d'accord naa ci loolu, parce que tey day xaw a baare Maodo, parce que bii dégg naa mu ne Sarko waroon naa bëre ak Maodo, waroon na bëre ak Serigne Ndiaye. Gris bu mu xeeb Gris 2. Tey Gris 2 benn defet la am, kii moo ko daan Reug Reug. Gris 2, Gris ku Gris mën a bëre actuellement, Gris 2 mën naa bëre ak moom, mais bëgguma mu taxaw ne samay adversaire ak Serigne Ndiaye ak Maodo bokk. Non, non, fii mu toll moo Serigne Ndiaye ak Maodo ñoo bokk ay adversaire. Gris Bordeaux ku mu mën a bëre Serigne Ndiaye mën naa bëre ak yow, ku mu mën a bëre Gris 2 mën naa bëre ak yow.
Kon lim taxaw weddi ko yow da nga koy dëggal.
Te it man dama koy dëggal parce que loolu mooy dëgg. Gris képp ku mu mën a bëreel Gris 2 mën naa bëre ak yow, ku mu mën a bëre Serigne Ndiaye 2 mën naa bëre ak yow. Te it ñoom ay problème lañu. Man su ma doon mooma, parce que moom macha allah macha allah li ma def la lépp def na ko. Tey barke Mouhamed, Gris 2 boo joxoon Sarko nii mu daana Gris Bordeaux du ko daane.
Bien sûr, kon du yomb.
Kon nag Gris comme def na ci lam lu ne, man su ma doon mooma vraiment ma may chance Gris 2, c'est un très grand champion. Gris 2 bu nu ko jàppalee, parce que xale la to li mu yor moo ko moom doole jéem ko, parce que gis nga fi Manga 2 dem dem naa ci Manga ba léegi daa am doole. Gris 2 état de forme bii mu yor moo ko moom. Te keroog to mu ngi baare Gris 2, parce que bu ñu demee ba man Gris 2 mbër boo ko jox mu ne non du ma bëre Gris 2, loolu Gris Bordeaux moo ko war a bañ. Su ma mooma même bu dee bayiwuma dinaa om sama lak fexe muy bëre, parce que Maodo c'est un très grand champion.
Am na solo. Ayca, dañuy dem ci làmb yi nga xam ne ñoom la ñu dëgmal. Bokk na ci Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Wax nañu ne Ama moom moo laaj Franc, waaye gis nañu face à face yi nga xam ne jot nañ koo def, mu nekk ay face à face yoo xam ne am na ampleur, parce que sénégalais yëpp ñu ngi koy bàyyi xel, te jamono ji ci làmb jooju la ñuy waxtaan. Làmb jooju noo ko gisee?
Lamb bu neex la aussi. Ama Baldé vraiment, Ama Baldé laa wax. Ama Baldé mbër bu ma neex la, parce que mbër la buy suqale làmb. Combat bi tey bu amee empereur ginnaaw yàlla Ama Baldé dafay liggéey liggéey bu mag a mag a mag a mag a mag, parce que signature bee ñëw na song Franc poñe ko jëngal. Loolu mooy làmb. Làmb nañu bay bu mbër yi laalante ñu wax. Gis nga làmb ak laalanteeg soo ñoo yem, mais nag leen rek laa rafetluwul moom mooy li am dimanche, non samedi mooy xeex, mais ñëw song sa adversaire poñe ko ngeen xiiroo dafa loolu ak làmb ñoo ànd, parce que làmb il faut mu neex. Te Ama Baldé vraiment am na mérite, parce que combat jaay na ko jaay bu ama am solo, te loolu la ñuy xaar ci mbër. Man mii saa ma amee combat ñëpp day xaar sama face à face, damay jaay combat ba Balla Gaye de noonu, même Ama Baldé noonu lay def, parce que combat bi wax dëgg si moo ko jaay, jaay na ko jaay, mais nag def na erreur bu mag, parce que dama dégg mu waat ci bàmmeelu papaam loolu ak sëñ Saliou to sa papa dafa am doole.
Waat yu bari bari ak Serigne Saliou.
Wax dëggu si yàlla man su ma doon moom, parce que nag warta waat ci Franc ne du am 30 secondes. Ama Baldé mën a daan Franc, mais du favori, mun Franc ëpp ko doole.
Ama du favori.
Non, du favori.
Kon làmb ji kuy favori?
Man su ma doon joxe favori du ma ko jox kenn, parce que Franc ñoo bokkoon écrit, xam naa ko bu baax a baax.
Fan nga ko lu tax nga wax loolu? 50-50 la wala?
50-50, parce que Franc ñoo bokkoon écrit Parcelles mbooloo.
Ah, mais nag kee moo ko ëpp expérience de.
Muy non amu ko, non non, ban yooyu, parce que Franc Ama Baldé parce
Mais Ama Baldé li mu def ci làmb, Franc def ko ci làmb.
Waaw, mais da koo jëkk ci bëre.
Ñi mu bëreel, Franc bëreewul ak ñoom.
Waaw, da koo jëkk a bëre. Mais itam Ama Baldé daan na te Franc daanagul. Moo tax Franc aussi mbër la bu mag a mag a mag, mbër bu ama am solo la, parce que man ñoo bokkoon écrit passé mbooloo, ma xam ko muy xelle boobu, xele bu ndaw la. Maa ngi dégg ñu naan ay mag, mais Ama Baldé ak Franc, Ama Baldé moo ko mag, parce que man mi bi may bëre sax Franc boobu bëreegul. Franc yegul bëre xele. Non, Franc xele bu ndaw a ndaw la, maanaam bi mu nekkee passé mbooloo boobu man maa ngi bëre ay boobu ay 2010 la, ay 2010 on sax Franc yàggut a bëre. Ah, Franc même bu 2010 amul combat, te Ama Baldé 2010 fekk na muy bëre ak mbër yi, bëre na sax grand combat. Bi Franc di doog a bëre boobu Ama Baldé mu ngi bëre grand combat. Kon Ama Baldé moo ko mag ci lam, moo ko raw. Mais Franc Ama Baldé, man su ma doon joxe 50-50 la. Mais combat bi maa ngi dégg ñu naan Franc dafa ragal. Non, Franc ragalu, parce que Ama Baldé daf ko dóor. Bi ko Ama Baldé dóoree, Jacob di sot. Xam nga Jacob Baldé sotkat la. Waa Pikine waa Jacob dafa sot, parce que gis naa mu bëgg a jël kollu Franc, mais Franc aussi Jacob Baldé ni mu man Jacob da nga koy teg yaru, mais saay saay la nekk. Booy bu garaaw la Jacob.
Mais dañ doon laaj xol boobu mu bëggoon xëcc, lan la ko doon doyee wala mbir?
Non, sa Jacob laa wax. Da koy gi, mais nag lamb day ne loolu lépp day neexal lamb. Man daal li ma ñaawlu mooy xeex bi rek, parce que vraiment Ama Baldé aussi champion bu mag a mag la, fi ñu koy xaar du foofu. Même su ko am, parce que moom jëkk, moom mooy jëkk sànni kee fayu ndox mi muy yoroon, parce que nag door fayu la wax dëggu se la.
Ke sotti ko ndox.
Bu Ama Baldé ñibboon rek coow du am, mais bi mu ñibbi.
Ama dañu ko gis mu dem ba ci yàgg mu retourné waat ñëw dóor ko.
Non, loolu lépp mooy xëy na juum na, wax dëggu se la, mais loolu moom kenn waru ko rafetlu, parce que ñoom ñaar ñëpp bu lam bi jeexee bii gis nga Gris ak Zarko saafante. Ñu bëri aussi nañu xalaat après combat Balla Gaye Tapha Tine defante fu ne, mais après combat bi gis nga Balla Gaye ñaw yeere jox ko Tapha Tine. Mbëri aussi nañuy xalaat après combat seen face à face, parce que lam ji ba benn bés la quoi. Man de wax dëgg su ma sañoon du ñaaw, parce que Franc Ama Baldé ñëpp samay xarit lañu, samay waay lañu, ñoom ñëpp laa yemale. Mais man su ma sañoon mënuñu signature jaay combat neexal, mais pas xeex ci signature, parce que loolu day tax sa sponsor yi duñu sawar. Par exemple yow nga sol bu son sponsor xeex signature bi yara tere bu ko Ama Baldé doon gémmiñ gi nat deret bi tuuru ci sponsor bi, vraiment loolu image bu ñaaw a ñaaw.
Mais dóor na ko ba bët bi néewi tamit.
Waaw, loolu laa dafa wax la. Mbir yi aussi man damay di lancer appel nañuy respecter sponsor yi ñu sol, parce que tey benn mbër bu ñu fay plus de 100 millions wala 80 millions bu dul sponsor, promoteur bi mën na ci am problème. Kon sponsor bi aussi bu gënee xaalis bu bari jox ko mbër bi, jox ko promoteur bi, promoteur bi defar ay yére jox ko mbër bi. Man dama bëgg mbër bu nekkee ci signature de contrat nu solal ko bu lu sol sponsor, dafa war a mel ni alkaati bu sol tani, dafa war a mën na fecc xumbal neexal, mais wax dëggu si rafetuma ñuy xeex, loolu moom rafetul te damay ñaan bu mu fi amati.
Dóor boobu mu ko dóor, est-ce que amul lu mu wàññi ci Franc?
Non, door boobu man de ah waru ko wàññi, mais nag non, wax dëggu si yàlla Franc man xam naa ko, ñoo bokkoon écrit dama ne Franc ragalul, wax dëggu si yàlla du ragal nit aussi mën nga ko dóor sax mu gën laa mere.
Mënul tax mu ragal ko.
Moo tax Ama Baldé na def doucement parce que Franc mere na ko.
Mais Franc tamit su bëree ak mer combat bi, est-ce que du risque ci moom?
Non, Ama Baldé nag lan laay ragal mu bëreek mer, parce que depuis lors mu ngi soo mu ngi def, mais bu mu ko mere, parce que waat bi mu waat keroog waat bu mag a mag a mag la, te su ma doon mooma du ma ko waat, parce que wax dëggu si yàlla vaar am na. Te ngay bëreek Franc nekk mbër bu mag daanoogul, nga taxaw waat sa ba melu bàyyi na du am 30 secondes, loolu Man sama waay la Ama Baldé ba na sax dem si seeti ko, ñoom ñëpp bëgg naa ànd ak Cobra dem seeti leen, mais vraiment bu ma sañoon waat du am ci làmb.
Mais ñoom ñaar seen diggante, pour ñu tëj partie boobu, est-ce que du règlement de compte? Parce que gis nañu Ama ak fugg bi muy demee ci làmb ji, dafa mel ni ku mere ki nga xamante ni moom mooy Franc, wala li xew ci digganteem ak Modou Lo la mënul digérer ba léegi tax mu bëgg ko yàq ki nga xam ne mooy.
Waaw, loolu mën naa nekk parce que règlement de compte la, parce que Ama Baldé loolu la wax léegi, nit ku bari jom la, nit ku bari valeur la. Combat am ak Modou Lo da koo mitti, mais Franc it da koo bëgg a daan jël amee seen.
Te waxaat na ko keroog aussi.
Moo tax combat bi benn combat du ko dàq. Yee yegg naa ko wax, may ne ñu ngi wax Balla Gaye, Siteu, Liss Ndiago, Ada Fass, mais Franc ak Ama Baldé benn combat dàq ko.
Liss Ndiago ak Lac Rose, waaw.
Liss Ndiago, non, Liss Ndiago, Ada Fass am na combat.
Ada Fass, bien sûr, oui. Ayca, ñu dem ci làmb ji nga xam ne yaakaar naa ne aussi waral na coow li, muy Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Gis nga face à face bi nga xam ne def nañ ko, polémique bi ci am, coow li bari, wax ji bari. Ñu ne Siteu dafa ñeme Balla Gaye numéro 2 ci xale boo xam ne dafa yàgg toog plateau di ko laajte. Tey Balla Gaye nangul ko li nga xam ne moom la yàgg ñaan quand même. Ñu bëri ne ndax Siteu dafa pare Balla Gaye, moo xam ci wàllu mystique wala mu pare ko physiquement.
Siteu moom ñime na Balla Gaye, mais fan yee passé am na ku gën benn séréer mun na Yékini nee na lii, Yékini nee na lee, Yékini nee na lee. Loolu moom man wul li rafetlu ma ko, parce que Siteu Yékini lay tiitaroo, parce que nijaayam ma yegg na ko wax fépp. Kon Siteu bu amee combat am ak Balla Gaye, ah, kenn waru gën ne Yékini àndu ceeg Yékini nee na nañu ko bàyyeeg. Non, loolu vraiment te yow nga nekk doomu séréer, képp ku doomu séréer, parce que lamb nag lamb laa wax, mbokk la nag. Séréer yi dina war a far ak Siteu, mooy seen mbër. Joolaay war a far ak Balla Gaye, loolu mooy dëgg.
Ku nekk sa mbokk.
Tapha Tine mii suy bëre mais Réfane nañ ko war a faral, mais moo nekk doomu séréer taxaw gën naa Yékini nee na combat bi nii. Loolu moom wax bu ma naqari la, parce que du yoon ñu koy wax ci combat bu toll ni si Siteu ni mu baree jom, Balla Gaye daan Yékini chaque jour mu wax ko mu jël combat bi, mais combat bi rawaas la, ku mu neex ak ku mu naqari, Siteu ak Balla Gaye rawaas bu mag la, parce que ku xam Siteu xam ne Yékini mbokkama to làmb tout le temps rawaas def ci am solo. Siteu ak Balla Gaye kenn mënta wax bu du rawaas, parce que Siteu bu Balla Gaye daanee Yékini, Siteu dafa day bëgg a ñëw fële ko
Te wax na ni loolu daf ko metti woon.
mëtti na képp kuy séréer. Kon moo tax combat boobu combat bu mag a mag a mag a mag la. Balla Gaye nag ci am dansé,
Lu tax?
parce que bu ko Siteu daanee li muy liggéeyoon li dal Tapha Tine ci moom moo koy dal. Balla Gaye bu ko Siteu daanee li mu liggéeyoon lépp a yàqu, parce que loolu daloon Tapha Tine ci Balla Gaye, parce que Tapha Tine bi mu bëreek Balla Gaye moo ko raw, mais bi ko Balla Gaye daanee da ko yàqal li mu liggéeyoon yépp. Moo tax ba léegi am combat. Mais Balla Gaye combat bi bu ko ci Siteu daanee lépp lu mu liggéeyoon ci lam yàqu na. Oui, te bu daanee Siteu dañ naan moo ko mën rek, Siteu mën naa war ba te ku bëreek ay moromam encore. Kon combat bi risque bi yëpp ci Balla Gaye numéro 2 la. Mais nag Balla Gaye aussi mbër la bu bari jom, mbër bu mag a mag, te bu demee INSEP ba ñëw vraiment di nga gis si nga xam ne combat boobu di nga gis man li ma gis bu ñu leen teewul, bu ñu waxut ak ñoom, li am ci Ama Baldé ak Franc mën na am ci combat boobu, mooy xeex ci signature yi, parce que ñoom ñaar lu combat bi gën a jege muy gën a tàng di gën a miti, parce que rawaas la, loolu kenn mënu ko bañ. Balla Gaye Siteu c'est une rawaas. Balla Gaye dafa daan Yékini mu nekkoon roi des arènes, mu daan Yékini, kii di jëbaatu Yékini màgg da ko bëgg a daan kat.
Lan moo tax Siteu ñeme Balla Gaye numéro 2? Parce que ci biir face à face yi mu ngi ko koy junj. Pour yow, lu tax mu mere ko? Dafa am lu mu ko xam
Daan njaayam dong.
kese la ko ñeme.
Waaw, ñoom ñi mën na ko si Siteu nañ ko bàyyi xel, parce que ku bëreeg Lac de Guiers daanu la, nga bëreeg Modou Lo daanu la, mu nga bëreeg ku ne. Oui, Ku bëreeg Modou Lo 30 minutes, Modou Lo mun na daan ci géew bi. Bu ñu naan yaa daan Modou Lo ak daan Modou Lo ci ay saako, c'est un très très grand champion.
Mais est-ce que lii Balla Gaye Modou Lo la aussi?
Te Balla Gaye maa ngi dégg ay gis nga bés bu parax paraxee Siteu mën na ko daan. Modou Lo c'est un technicien, Balla Gaye gën ko technique. To gis nga bi mu bëreeg Siteu xam na ne bu parax paraxee combat am Siteu mën na ko daan.
Kon Balla Gaye dafa war a taxaw.
To la ñuy bàyyi xel, Balla Gaye ëppul doole Siteu de. Siteu dafa bay doole de.
Mais nag moo ko ëpp expérience ci làmb aussi, comme li ñu wax ci Franc ak Ama Baldé.
Ëpp du dara, ëpp ko dara.
Ah,
Ëpp ko dara wax rek.
yow fan nga teg li ngay wax?
Fan expérience mooy lan?
Xam nga Siteu tey dafa taxaw ne Balla Gaye gaynde gu màgget la.
Waaw, gaynde gu magat ak mbër mu magat moom ñoo yem.
D'accord. Première face à face bi, gis nga li jotoon am ci géew ba. Ah, Siteu communication bi nga xam ne tenir na ko, wax ci bari, coow li bari, ñu ne Siteu est-ce que moom lucide na par rapport ak ni mu ñëwee ak ni mu doon waxee ak yu mel noonu, am ñu doon laaj ndax dafa am lu mu jël ak li ni mel. Yow est-ce que réaction boobu nga ci am, ndax gis-gis boobu nga ci am que Siteu dafa am loo xam ne peut-être daf ko laal?
Non, wax dëggu si Yàlla bëgguma tooñ te bakkaar amul solo. Siteu ni muy waxee noonu la yàgg di waxee. Xam nga aussi nit ñi non, mais comme signature la ci stade, ay micro la ñu yor, fokk mu waxee noonu ci ak supporters yi.
Mais bii pas da ko taawi de.
Mais man jàpp naa ne Siteu ñu muy àndal di ay nit ñu mag a mag du def lenn lu koy xeeb, parce que Siteu bu doon mandi wala muy naan gars yi dañ koy daan nag, kenn mënu ko ci daan nag. Waaw way Siteu daanu defu dara. Bu doon mandikat la wala naankat du am njëriñ de. Waaye gisee ko Modou Lo da def lu mu mën daanu ko la dëgg noonu. Mais Sénégal moom boo baree wax ñu ne daa mandi, boo noppee ñu ne daa bon, boo waxul ñu ne soxor la, boo waxee wax bu bari ñu ne daa mandi, kenn mënut a mucc. Si Siteu keroog stade la ñëw pour def face à face am, xanaa ko Tapha Tine bi mu rek Balla Gaye daa mandi.
D'accord.
Tapha Tine keroog dafa yuuxu parce que loolu stade la quoi, il faut que def so.
Am na solo combat boobu, ndax yaa ngi ciy xaar jàppante ngemb, roofo, xeex, dóorante, arrière, ardo, loolu yëpp yaa ngi ko ciy xaar.
Siteu nag maa ngi waata ñëpp ne ñu bare nga foog ne day daw ay saaku, day taxaw Balla Gaye rek moom.
Kon ni mu doon def ci combat yi weesu.
Serigne Saliou Mbacké loolu kay mën naa ko teg moom. Siteu du dawal Balla Gaye, day taxaw ak Balla, bëre ak Balla, mais Siteu dafa mën daan Balla Gaye, billaahi mën na ko daan. Waaw waaw,
Kon mbër dina féete ci suuf quatre appuis yaakaar.
mais Balla Gaye bu ñëwee ba dem INSEP ba ñëw, moo tax boobu combat c'est un combat de tous les dangers. Nañ ko ci xame noonu, Balla Gaye Siteu combat bu mag a mag a mag la, di féliciter Abra bu am solo.
D'accord, ñu ngi koy xaar pour ñu tàggoo. Ana sa mbër, ah, Tapha Tine, parce que depuis combat am ak Balla Gaye mu am ci défaite ba léegi gisaatuñu ko. Ci lan la nekk, préparation yi ci côté?
Tapha Tine mu ngi fi nekk mbër bu mag aussi, mooy champion bu mag, sama xarit la. Keroog seetoon naa ko ak boisson Cobra bi, muy mbër bu mag a mag a mag, di wax waa Refane ñëpp, waa Bawol nanu ko gën a jàppale, parce que Tapha Tine nit ku mag la, nit ku baax la. Man sama nit la, sama xarit la, nit ku mag a mag a mag la, nit ku baax a baax a baax a baax a baax la. Vraiment Tapha Tine aussi dafa war a am combat. Man de wax dëggu si Yàlla loolu laa koy ñaanal mu am combat. Man Tapha Tine su ma ko doon jox Zarko mii laa koy jox, parce que Tapha Tine ah Zarko fi mu toll kenn mënatu ko bañ, parce que Zarko mu ngi ci 6 victoires d'affilée.
Ak Zarko.
Loolu actuellement ne mbër bu ko am yombul. Kon man su ma doon jox Tapha Tine Zarko laa ko jox, parce que Tapha Tine na ñëpp xam ne
Mais Tapha su bëreeg Zarko kon wàcc na de.
wa non wàccut, non Tapha Tine na ñëpp xam ne champion la, parce que depuis 10 ans benn defet nga am muy Balla Gaye 2. Aussi Bawol Bawol yi aussi vraiment vraiment samay xarit lañu lool, samay nit lañu, samay rak lañu, samay mag, samay lépp lañu, mais danoo gaaw a découragé Bawol Bawol yi, parce que mbër bu toni Tapha Tine mën na koo am, Balla Gaye daan ko rek nga commencé koo saaga, commencé koo mere, loolu dafa garaaw, parce que Tapha Tine ñun waa Bawol ñoo ko yàpp, mais mbir yi nekk ci lam ji kenn yàpp ko ci. Modou Lo ñi mu ko, Balla Gaye balaa mu koo jël da koy liggéey ba mu doof, ñi mu ko rek laay wax.
Koo jox xaalis, jox ko
Ba waaw, mooy la ragal gi. Bala ñemewu ko, Modou Lo ñemewu ko, Lac de Guiers ñemewu ko, Ahmed Sène ñemewu Tapha, Ama Baldé ñemewu ko, Sarko ñemewu ko. Tapha kan moo ko ñemee? Parce que xam nañu ne mën a mën. Kon ñun waa Bawol, li ñu am nañu ko xam toom xam ne mbër bu mag a mag a mag la ñu yor. Tapha Tine combat mag Balla Gaye, bëgguma kenn, mais parce que boo xoolee bi muy bëri loxo bi parce que dam na mu am jom bëre. Tapha Tine ku bëri jom la, parce que c'est moo tax bu ma gisee ñu koy saaga mbala ñu koy xas, billaahi wallaahi damay naan damay mer, parce que boo ko fekkee entraînement nga xam ne barke Serigne Bamba Mbacké amul kuy toog ci ku ne ci lam ji ku mu yemal, parce que ñi mën a entraînement, mu am combat mu amul combat day entraîné. Samedi daa ko fekkal, samedi sax day entraîné samedi. Kon kooku bu nu ko amee, ñun waa Bawol waruñu ko wëcceeg dara, na ko ñëpp jàppale mu ñëwaat def retour bu ama am solo. Te man leer na ma ne wiiri wiiri lam ji ci loxoom lay mujje, wiiri wiiri jaari ndaare. Gis nga roi beeg empereur beeg yëpp yàgg yàgg ci loxoom bi lay mujje, mu teye yëpp. To bés bu ci bu ko téyee kenn mootu ko daan, parce que moo leen mën, moo ëpp doole. Kon may lancer appel ñu waa Bawol gépp noonu jàppale Tapha Tine, jàppale bu ama ama am solo. Foofu laay nuyoo aussi Aliou Ñing, ku muy ku bëgg Tapha Tine, muy Ñing tisi Réfane, di ku gëm Tapha Tine, di ko bëgg. Damaa bëgg ñoom ñi waa Bawol ñu mel ni Aliou Ñing, parce que nit da ngay bëgg sa mbokk. Man dey ginaar ak Réfane moo ma gënal ginaaru feneen, parce que Réfane laa dëkk. Waaw, nit da ngay mel ni Aliou Ñing, bëgg sa mbokk te doo wax lu ñaaw, doo xas kenn, doo saaga kenn, parce que Aliou Ñing moom référence la bu mag ci Réfane. Musuma dégg mu wax lu ñaaw, musuma dégg mu xas kenn, musuma dégg mu tuumal kenn. Kon Tapha Tine, képp ku ànd ak moom, dama bëgg nga gën koo jàppale, parce que champion bu mag a mag a mag a mag a mag la. Maa ngi nuyu Aliou Ñing bu baax a baax.
Pour tàggoo, Zarko fan la jëm ak ñan ñooy adversaire?
Léegi yoo xam nga dafa ti Tapha Tine ak Ahmed Sène adversaire am.
Bu weesoo Tapha Tine?
Amul adversaire ati ci ñi fi ne noonu, wax dëgg rek. Zarko, Tapha Tine ak Ahmed Sène ak Sa Thiès.
Waaw, boobu laa bëgg.
D'accord na Sa Thiès.
Sa Thiès boobu laa bëgg.
Non, d'accord naa. Zarko Sa Thiès combat la, Zarko Ahmed Sène combat la, Zarko Tapha Tine, parce que Zarko mbër bu mag la, kenn mënatu ko bañ. Ku ñëw di def li mu def, am six combats, ñi ñëpp ay xale nga daan leen. Kon Zarko chapeau à moom, vraiment kenn mënatu ko bañ.
Jërëjëf mbër, merci beaucoup, ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëf.
Fi may nuyoo nag mooy di gërëm sama patron, muy sunu baay As Ndaw Ndukumaan, di nit ku mag a mag a mag a mag a mag. Ci mois bi du ñëw, ci mois de février bi lañu fas yéene amaan ak moom, ñu dem Makkatal Mukarram, dem Arabie Saoudi, dem ca usine ba. Kon di xaar, di wax ñëpp ne nanu xaar léegi wuli dina ànd ak baayam As Ndaw, ñu dem Arabie Saoudi, ma won leen usine original bi, won leen usine bi dafa jus original, won leen usine bi dafa boisson bu mag bi Cobra. Ñu xam ne boisson Cobra yemut ak benn boisson ci Sénégal. Dama wax dëgg rek, jus original yemut ak benn jus ci réew mi. Ku mu neex nag nga jël sa jus ñëw di wax, mais jus yi yëpp boo ñemee seen jus, ñam suñu jus muy jus original, nga xam ne roy du ñu roog pire. Xam nga Adja, mën nga publicité lekk, mais lekk boo ko publicité foog gaay nam ko, ñam ko. Ku ñam beneen jus, ñam sama jus muy jus original, nga xam ne sama jus du moroom mu benn jus. Ba pare jus original si fi nekk yëpp, raar nga siy gis si bu nekk États-Unis wala France. Jus original boo demee Amérique fekk ko fa, France fekk ko fa, Angleterre nga fekk ko fa. Kon jus la bu ama ama am solo. Ñu sal suñu baay mi nga xam ne moo nu ko jëlali Arabie Saoudi, andi ñu ko fii si Sénégal, muy suñu baay As Ndaw Ndukkumaan. Di gërëm waa Ndukkumaan groupe ñëpp ñëpp ñëpp. Di nuyu aussi sama boy tiktokeur yi, loolu moom ngi yëpp gërëm ma ko. Booy yi nga xam ne ñu TikTok bi di liggéey liggéey bu mag, muy Dame fils de Benguène. Dame ku am solo la, dama am ak moom contrat bu mag, mu maa ngi koy sant di ko gërëm ci liggéey bi ñuy liggéey. Maa ngi ci gis sama bopp. Dame fils de Mbengeen, bég naa ci yow, liggéey bi am na solo. Di nuyu Senes bi TikTok, moom aussi mu benn boole bu Casamance, moom aussi mu ngi liggéey liggéey bu mag a mag a mag ci boisson Cobra si original. Di gërëm Diop ndaa naan sama rakk la, moom itam mu ngi liggéey liggéey bu mag a mag a mag. Di gërëm Jibi Ndaw Kilaa Kilaay TikTok la bu mag a mag a mag. Jibi mu ngi Europe, moom itam mu ngi may jàppale ci liggéey bi, liggéey bu mag a mag a mag. Képp ku may jàppale ci liggéey bi, maa ngi lay sant di la gërëm bu mag a mag a mag a mag.
Merci beaucoup.
Maas sama nit la, sama xarit la, nit ku baax la, nit ku mag a mag. Di wax Sénégal gépp, Dakar Live seen bu ama am solo la, vraiment seen bu mag la, nañ koy bàyyi xel parce que man fi mu toll interview yu bare bare fii laa ko xel di waxee, parce que seen la boo xam ne du wax lu ñaaw, du gën a lu ñaaw, du def lu ñaaw. Kon Sénégal, Dakar Live mooy sunu seen bu am solo.
Jeex na, jërëjëf mbër, ñi ngi lay sant bu baax yow itam, di la jaajëfal ci woyofte bi nga àndal ba tax nga nangul ñu entretien bi. Di sant bu baax a baax may sa sama caméraman, jaajëfal internet yi nga xam ne à chaque fois dañuy bàyyi seen yitte di ñu bàyyi xel. Jox leen rendez-vous bu yàggul ci beneen ndaje. Jërë ngeen jëf.